Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ni dal leen a jàmm seen chaîne Dakar People. Tey ñu ngi fii seet si koo xamante ne kenn dootu ko présenté, di yëngu ci wàllum faj, wàllum seet, wàllum ñaan, muy Serigne Abdou Lahad Kéemaan. Serigne Abdou, ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Dakar People, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu askan wi yëpp, di siyaare ñëpp.
Ñu lay fay bu baax a baax, Serigne Abdou. Ñu waxtaane ci jafe-jafe réew mi. Dañoo gis ni temps yi dee yi bëri na, surtout ment feebar bi xew temps yi depuis 4 mois, 5 mois ba tey mu fexe ba dañ. Yow loolu noonu ci boobu, ban jàngat nga ci am?
Ok, asalaamaaleykum mbokk mi, ñi ngi am mbégte bu baax ak kontaante ci laaj bi nga laaj. Jamono bi muy doog a tàmbali, defoon naa ci benn vidéo boo xam ne wër na àdduna, macha Allah. Maanaam ni ma ko waxee woon bu njëkk rek laa koy delluwaat waxewaat ko. Feebar bi jaam la ne comme ñun. Yàlla moo fi wàccee. Li tax Yàlla wàccee ko fi itam moo ko xam. Li nu war rek mooy gën a tuub, delluwaat ci sunu borom. Feebar bi itam du ñëpp lay dal. Takk masque teewut mu dal la.
Teewul mu dal la.
Wala kulli xaal. Ñàkk a takk masque teewul mu ñàkk la dal. Laal gel taxul teewul mu dal la. Ñàkk laal gel teewul mu dal la. Set teewul mu dal la. Yàlla dafa dogal ne nun dañoo set avant.
Dëgg la.
Ndax bala ñoo waaj pour julli, la ñuy njëkke mooy raxas sunu ay loxo.
Dëgg la.
Ñetti yoon. Lan lañ wax? Dañu digle ne nañ raxas suñuy loxo. Kon donc chaque jour ñaata yoon la ñuy jàpp? Te dañ ko def ñetti yoon.
Dëgg la.
Wàññeekuwaat, ñu ne la ndox mi fóon ko ba xam xeeñ na dara wala saf na dara wala déet. Nga fóon ko nii say bakkan. Xool. Avant loolu ñu ne la, maanaam bi nga raxasee say loxo ba pare, ñu ne la ñam ko, ñamal ndox mi ba xam ndax am na benn tem-tem wala déet. Mooy nga def sa gimiñ nii, galax ndiku yàbbi. Ñu ne la fóon ko. Nga fóon ko. Kon donc raxas nga sa ay loxo, galaxtiku nga, fóon nga ko ba pare. Fi mu ne nii ba tey yéene goo ci njàpp mi. Bala nga yéene ñu ne raxasal sa kanam. Kon donc bala nga dem ci sa kanam day fekk yooyu yëpp set na ba pare. Tey bu fekkee Yàlla dafa dogal tey dañu jaxasoo, maanaam diggante góor ak jigéen dañoo jaxasoo, wala itam nga tëdd am loo yëg, mel ne am lu yëg génn ci yow, lu mel ne man yu. Kooku dañ ne la nga sangu. Sangu bala nga ko def da ngay raxas sa ay loxo, door koo yeb ci biir ndox mi. Kon donc dañuy jiital set. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama waxoon nag ne feebar bi, même feebar yi fi jaaroon képp la. Yu mel ni jaaroon na fi. Mbas am na ñu fi faat ñu bari. Waaye mbas moom mi fi jóge woon it, beneen am na ñu fi bàyyi. Tey ñu ngi wax Covid 19. Ñëw na fi, dana am ñu fi bàyyi. Ala kulli xaal, gis nga, salte taxul mu dal la, set teewul mu dal la. Yàlla moo ci umpale jaam. Yàlla moo ci umpale jaam. Xoolal ñi nga xam ne tudd nañ leen. Xam nga maa ngi dégg ñu naan njiitu réew mi, ñu naan am na ku ñëwoon ci moom koo xam ne yow ñeme ngaa dem ci njiitu réew mi te setuloo.
Dëgg la.
Ah, Tudd nañ fi ñeneen, tudd nañ fi ñeneen, tudd nañ fi ñeneen.
Loolu am na.
Set teewul mu dal kenn. Nañu delluwaat suñu xel ci Yàlla. Ku ci war a faatu da nga ci faatu, ku ci war a dund da nga ci dund. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla na Yàlla dundal ñu ci. Képp koo xam ne itam Yàlla dogal na ñu faat ko ci, mu di jullit, ñoo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, barke Cheikhul Khadim. Waaye daal mucc ci moom yombul. Xanaa ki ci Yàlla muccal, ndax ku tëdd sa biir néeg dana la fekk dal la. Mbas mu Yàlla wàccee la, te ku mu yebal ci moom mu war koo dal, dana ko dal.
Dina ko dal.
Kenn mënu koo baaxaale nag.
Dëgg la.
Du wërsëg, ndax ñi mu rey États-Unis bokk nañ ci ñi ëppoon alal. Boo demee France noonu, boo demee Chine noonu, ay borom yi wërsëg rek la faat. Kon set te ñooñu civilisation kay ñu bari dañ naan nañ ko roy, nañ ci roy ab tubaab.
Dëgg la.
Kon kay wax dëgg Yàlla, bu dee set rek, ah, vraiment wax dëgg Yàlla ñoom macha Allah.
Dëgg la.
Boo duggee ci seen béréb yi, béréb yu luxe lay doon. Te teewul xoolal ni mu leen dale.
Est-ce que
Kon Yàlla moo ciy umpale. Ku ci Yàlla umpale nag moom du la dal. Waaye nag nañuy delluwaat ci xel yi ci Yàlla te xam ne feebar bi bala fay jógee dana tombenteeg mu faat ñu bari. Ñu bari danañ ci dem. Waaye nag nañu delluwaat ci sunu xel te xam ne ñu ci dem ñu ci ëpp, maanaam mbugal la tax sunu borom bi yóbboo leen ci. Ndax mbas képp ku mu dal rek sunu borom da lay mbugal.
Day mbugal.
Da lay mbugal. Maanaam def nga lu tax sunu borom di la mbugal, wala itam mu bëgg laa eggale ci boromam moom, ci moom.
Dëgg la.
Bëgg a yëgal sa maqaama tax mu teg la. Ndax dañuy wax ne nattub jullit day yokk am ay maqaamaam, mbaa mu sib ay ñaatifam bisub xiyaamaam.
Dëgg la.
Waaw, loolu lañ ci mën a wax, waaw.
Dëgg la, mais amoo ci ay ñaan yoo xamante ne mu ngi ko jox askan bi?
Ba tey.
Ay ca kon.
Ba tey dama waxoon ne Xam nga sax bëggumaat sax di ci joxe, ndax vraiment nit ñi duñu gëmuñu sax yooyu, gëmuñu sax yooyu.
D'accord.
Gëmuñu sax yooyu. Waaye dama lay leeralal tuuti ne la bépp garab boo xam ne médecin mi ngi koy soxla di ko jëfandikoo, ci noonu la gën a gaawee. Yàlla seede na loolu.
Mais la moo tax gars yi ñoom ñëwuñu ba tey pour Gëmuñu ko.
Waaw, xam nga gëmuñu ko. Gëmuñu ko. Te gis nga boo gisee affaire bi ni mu demee nii, dafa bari ay comédie yu ci nekk, ñoom sax gëmuñu seen bopp far.
Dëgg la.
Ndax nit bala laa mën a gëm, da ngay gëm sa bopp njëkk.
Gëm sa bopp ba pare.
Ñi ngi ni tamante dëmm lu ne ñu ngi koy wax ci seen biir. Donc du ma ci tudd di ci détail, ndax yooyu ñoruma.
Dëgg la.
Ñoom ña nga ci seen li leen ñor, man maa ngi ci li ma ñor. Waaye li ma lay xamal daal mooy képp koo xam ne jàngoro yi Covid 19 dal na la, dellul ci Alquran, dellul ci mbindum mag ñi. Sëñ Tuubaa bindoon na génn xasida goo xam ne mooy Allahu hayyun samadun wa baaxi. Ku ko ñëpp gis nañ ko.
Dëgg la.
Te bokkoon na ci mbas mu rëy amoon na, moo xam ne daf ne woon képp ku ko jàng, waaw, Yàlla musal la ci boobu balaa.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon dañuy gëm ne buñ ko jàngee, jàng nañ ko, jox nañ ko sunu ay njaboot. Waxuma la sax ay Covid 19 yu garaaw yi ngay gis nii, waaye siburu sax du leen dal.
Siburu sax du leen dal.
Lu leen dal jëlee, ndax li médicament bi ñu war a jëfandikoo mi ngi ci Alquran.
Dëgg la.
Maa faratnaa fil kitaabi min shay'in. Te Alquran sifaa'un wa rahma la. Kon nag nun danoo saafara wu njëkk.
Dëgg la.
Kuñ ne daf koo dal, bu ñu jàkkaarloo ak moom nay tafli di ñu dal, duñ dal ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi.
Te boobaa yéen moom ku ñu jàkkaar yow daal day wér carrément.
Dama ne la, dégguloo li ma la wax.
Même ku feebar itam, ku feebar ñëw ci yow.
Dama ne la ku feebar ñëw ci man, li ma lay jox ndox lay doon, nga naan ko wér.
Ndox lay doon, ok.
Ndox lay doon, nga naan ko wér. Dama ne la gis nga lii nii, Alquran jiitu lu jiitu woon mi ngi fi.
Dëgg la.
Gis nga Fatihatul Kitab, Ayatul Kursi yu, qul huwa Allahu ahad, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, amul lu mu mënul. Gis nga ngeer mii nga gis nii ñu xaw ko sàggane.
Dëgg la.
Bindal loolu saafara, nga togg ngeer, sayub ngeer, nga naan ci, sangu ci, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla lépp lu nekkoon ci yow dafay dañ.
Dafay dañ, dëgg la.
Ci jàngoro.
Dëgg la.
Kon donc lii ñoom xëy na li ñu gëm mooy pikiir jox lay doom nga naan, te doom yi ñuy naan xas yi rek la ak sunguf yi rek ñu composé seeni bagage. Noonu nag boolewuñ koog dara dul ay Alxuraan yi. Waaw, te lu ñu ci ñaan Yàlla mu defal na ko.
Defal lañ ko.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la, am na solo, daanaka leeral naa ñi. Ñu waxtaane itam ci wàllum ñaan Yàlla. Cheikh Abdoul, la mooy sa secret si ñaan Yàlla? Wala secret, wala ñaan Yàlla amul secret?
Ah kay, xam nga ñaan ci Yàlla moom am na secret. Secret bi ci gën nag mooy nga sellal, di lekk lu lew, di tëdd fu lew, te sàmm sa diggante ak sa borom, sa làmmiñ ak ci sa yaram.
Dëgg la. Sa yaram.
Saa boo ko defee te juddoo fu baax, am ñaari wayjur yu baax, sa wayjur wu jigéen liggéeyal sa wayjur wu góor, lépp loo ñaan Yàlla dana nangu ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi.
Waaw. Macha Allah, am na solo. Ñu jublu ci wàllum seet. Seet, Cheikh Abdoul, yan façon seet ngay seetee?
Waaw, seet gi ëpp ci li may seetlee fi mu ne nii ci Alxuraan laay seet. Waaye mën na maa seet ci ndox, mën na maa seet ci sondeel, mën na maa seet ci tomb ci suuf.
Tomb suuf.
Ndax mbooleem xeeti seet yépp jàng nañ ko.
Mën nga ko.
Lépp jàng nañ ko.
Seet à distance da nga koy def?
Bu baax ko kay.
Noo koy defee?
Waaw, seet à distance, damay xool sa mbir ba noppi, door koo seete comme ni may seetale nit ki. La ma la laaj ci seet moom laay jël teg ko boole kaa kurus gi, jàng li may jàng, taf li téye benn kurus, dem ci téere ba xool sa mbir. Su ma xoolee sa mbir, bu ma la ko waxee da ngay jàpp ne Yàlla bu te nit moo ma woo téléphone sax wax ma sa mbir. Kooku moom seetal naa nit ba tàyyi mu ne ma xanaa nangam, xanaa nangam, xanaa nangam. Waaw.
Dëgg la, mais ci petaaw damay gis gars yi am ñenn ñoo xam dañuy naan man boog duma seet ci petaaw parce que seet petaaw baaxul.
Waaw, xam nga petaaw moom dañu wax ne képp koo xam ne si ne dem nga di ca seeti, bu fekkee ki petaaw gëm nga lim lay wax.
Dëgg la.
Da nga am 40 guddi, da nga am waa gëm nga li ngay wax, dafa xam ne doo jullit.
Doo jullit.
Soo gëmee lim la wax doo jullit.
Est-ce que
Su fekkente bi ne gëmuloo lim la wax, da nga am 40 guddi yoo xam ne loo ci ñaan Yàlla du ko nangu.
Du ko nangu.
Petaaw moom dafa xaraam. Mbirum seytaane nag la. Danga koy xool di ci gis lu la neex.
Dëgg la.
Da lay wan lu nekk, waaye mbirum seytaane la.
Mbirum seytaane la daal.
Waaw, nun nag wax dëgg Yàlla ci ba ñuy gëstu, gëstu nañ ko, ba ñuy jàng, jàng nañ ko.
Dëgg la.
Waaye wax dëgg Yàlla Duñ ko jëfandikoo, wax dëgg Yàlla.
Ñu ko jëfandikoo. Macha Allah, am na solo. Ñu jublu ci wàllum nopp. Cheikh Abdoul, dama dégg ñu naan nopp dafa jafe, mais yow da nga ne yow nopp yow mun nga ko bu baax a baax, wàllum boole diggante.
D'accord, boole diggante day noonu liñ koy defee bari na lool. Dañuy boole ñaar ci photo.
Ci photo.
Ci photo, ci photo. Ñaar ñu bëggante, damay boole seen ñaari photo, boole leen ñu sëy, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Damay bind it ci wàllu nopp.
Ci wàllum nopp.
Waaw. Bu dee distance la itam, boo ma joxee seen tur mën ngeen a bañ a gisee. Man bari na ñaan yu may def yoo xam ne mën na maa bañ a gisante sax borom. Xëy na mën na maa yëkkati dara jox la ko, ndax nit ñi loolu lañ bëgg.
Dëgg la.
Waaye mën naa laa bañ a jox dara ci la ngay sàkku.
Mu nekk
Sa aajo dana faju. Waaw, du ma la jox dara, du ma la jox nga takk, du ma la jox nga sangu, du ma la jox nga naan, du ma la jox dara, te li ngay aajo, li ngay sàkku danga ko am, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Waaw, loolu moom neex na de, Cheikh Abdou.
Waaw, xam nga baatin, damay wax toujours ne ku ko amul yaa ko amul, ku ko xamul yaa ko xamul.
Yaa ko xamul.
Waaye Yàlla suñu borom amul lu mu mayewul. Lu dul nga doon borom bi, Yàlla may na loolu.
May na loolu.
Waaw, lu dul nga doon ko moom, toog fi mu toog.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla mayul kenn, ndax qul illahumma malikal mulki. Yàlla rek moo jagoo doon buur, keneen doo jagowul doon buur.
Dëgg la.
Kuñ koy tudde ku ne dañ lay tudd buur rek, waaye buur moom kenn rek la, muy Ahad.
Muy Yàlla.
Waaw, fi mu toog nag moom kese moo fa toog, bokk ko kenn.
Dëgg la.
Waaye leneen lu dul loolu, ci ay kéemaan, ci ay may, may na ko jaam.
May na ko jaam.
Damay wax ne nit sax bu demoon bay sukuraat, ñu xalaat ma ci man, ñu ne nañ ko yóbbul sëñ Abdul Ahad, man gëm naa ne suñ ko indee ci man danaa ñaan ba mu jógaat ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi.
Dëgg la.
Sama gëm-gëm foofu la toll.
Sa gëm-gëm foofu la toll.
Ndax ñoo ngi ay secret, te ñoo ngi ay mbir yu teel suñu bopp nag, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, am na solo. Mais ci wàllum nopp boobu ñuy jëm, ba dama dégg ne gars yi neen nopp yombul. Loolu tamit.
Waaye mooy li ma la wax rek, gis nga, lu waay xamul xamoo ko, lu waay mënul mënuloo ko. Ñaan ci seet, astaghfirullah, maanaam noob ci ñaan bokk na ci ñaan yi gën a yomb, moo ëpp itam ci secret.
Dëgg la.
Waaye nag am na loo xam ne boo ko téyee, da nga xam ne téye nga dara.
Téye nga dara.
Am naa noob yoo xam ne du amul, du tey ak suba.
Dëgg la.
Dama la koy defal tey mu jàpp tey, ci diggante ñaari way dencante, ñaari ñuy sëy, dama koy def tey mu jàpp tey.
Mu jàpp tey.
Waaw, li ma lay jox, su ma la ko joxee, même ci bis bi, bu la sa borom kër wanoon gannaaw, ci bis bi dana wax ak yow.
Dina wax ak yow, est-ce que.
Waaw, bu doon ko xam ne daf la wanaa gannaaw ay at, nanguwulaa woo téléphone, boo ko woo dana la jël.
Mu ñëwaat.
Waaw, bu doon koo xam ne si ne da ngeen a nekkoon doon génn yow ak moom, ngeen yàgg, mu ngi dem ba dig la mariage, mu lànk, te nga xam ndeyam ak baayam, boo ñëwee dinaa ko wommataat ba ci yow, mu ñëw, te bu ñëwee dana la takk, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que.
Li nu boole ci ay sëy yoo xam ne si ne dañoo naqari woon, wala itam ñoo xam ne dañoo bëggoon a ànd te joxewuñu leen, ci ñi nga xam ne Yàlla daganal na seen diggante, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla dama koy def.
Dëgg la.
Kooku moom dama ko def, defaat ko, defaat ko, defaat ko ay yoon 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 yoon, wax dëgg Yàlla.
D'accord, am na solo, am na solo. Am nañ ci ay confirmation yu wóor wóor. Mais ñu waxtaan itam ci wàllum rab. Rab itam dina tax jigéen du mën a am jëkkër, dina tax itam jigéen itam du mën a am doom. Loolu tamit am na.
Waaw, am na. Am na jigéen ñoo xam ne la leen dij moom, la leen yàqal ba tax amuñu borom kër, rab moo leen ko def.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne du rab, dañ leen dij. Am na ñoo xam ne dañ leen a tënk. Ndax ñaare am na ci jigéen ñoo xam ne li nekk ci ñoom mooy mën nañuy nekkandoo ak, bëgguma di jenn ci dugg ci yenn détails yi.
Dëgg la.
Moo xam seen wujju yaay la, wala itam seen benn noon ci kër, wala itam koo xam ne dañu waxtaan mbëggeel mu lànk, ndax góor ñi ci bari dañuy tëj jigéen ba kenn dootu ko mën a takk.
Dëgg la.
Li ko def mooy ñëw nañ waxtaan ak yow nga lànk. Donc yooyu nag moom yu mu ci mën a doon ci yooyu ak lu ko mën a def, moo xam muy rab ak lu mu mën a doon, incha Allahu rabbi, ndaw si fu mu mën a ne, bu demoon ba am 60 ans, incha Allahu rabbi, dinaa ko ñaanal mu sëyi, incha Allah.
Mu sëy.
Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Ñàkkum doom yi nag?
Waaw, jigéen joo xam ne itam dafa të am doom.
Wala mu taxaw.
Maanaam bu jigéen joo xam ne, waaw, mooy jigéen bu taxaw boo xam ne dafa të am doom. Moom itam bala nu koo ñaanal danañ xam lan moo ko téye. Suñu xamee lan moo ko téye, incha Allah rabbi, buñ ko traité, at mi ñu ko traité du ko génn te amul doom. At mi ñu ko traité du génn ci at mi te amul doom, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi.
Te def nga ko ay yoon yoon itam.
Wax ak man lépp loo dégg ma wax la ko rek, dama ko jar bu saxiix ba am ci lu wér door ko wax. Man lu may ñaan rek, lu may lu lépp, bépp secret boo gis ma di ko ñaane, dama koo def ba am ca ndam, door koo ñaane. Làmbatuwuma nii rek, ndax lii dañ ko doon ci sunu ay wayjur, lii dañ ko jóg nag jëggaani ko.
Dëgg la.
Waaye làmbatuwuñu nag.
Làmbatoo leen.
Déedéet, làmbatuwuñu. Lépp loo gis ñu def ko rek, dañ ci jaar béréb ba am ko. Waaye bépp jigéen boo xam ne dafa të am borom kër, ak lu ko mën a tënk, danañ fexe mu am borom kër. Bépp jigéen joo xam ne dafa të am doom, ak lu ko tee am doom, ak lu mën a doon. Ndax itam fi mu ne jigéen, man gis naa jigéen joo xam ne da doon sëy ci kër, ñu téye biiram. Waaw, téye, dañu téye sa biir, téye sa mbaax.
Est-ce que.
Wallaay, téye sa biir, téye sa mbaax.
Doo gis mbaax, am na ñu koy def.
Te boo gisul mbaax.
Te lu yomb la. Boo gisul mbaax doo am kii. Doo ëmb.
Dëgg la.
Dégg nga, te nun dañuy déclencher mbaax. Jigéen ñoo xam ne dafa të gis mbaax, dañ koy déclencher mu génn. Koo xam ne si ne dañoo téye mu ëmb ba téye ko, damay toj liggéey bi, xam lan moo ko def, ma téye, ma dindi ko, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que Am ñoo kii, am yenn ñoo xamante ne itam di kii di leen liggéey boo takk leen liggéey leen, parfois ñu dof wala parfois ñu jékki-jékki la dem itam.
Waaw. Kooku moom li ma ci suñu borom may moom, man damaa ngi koy sante di ñaan mu dolli. Képp koo xam ne dañ koo liggéey mu dem, moo xam lu ko mën a génnee, moo xam moo dem ci coobare boppam, moo xam dafa réer, kenn xamatul fu mu ne, ak lu ko mën a yóbbu, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, kooku moom ci diir bu néew laa koy delloosi.
Dëgg la.
Bu ma ci bañoona ndamu, dama naan dama koy def tey mu ñëw ci bis bi, ndax dama ko def.
Dëgg la.
Dama ko def ci bis bi mu ñëw ci bis bi. Génne naa ci, indi naa ci ñu bari. Ñu demoon génn, indi naa ci ñu bari, ñu bari bari bari. Foo mën a nekk, bu nu jokkoo téléphone nii nga wax ma ko, bu la neexee sax mën nañoo bañ a tegante bët man ak yow. Mën naa laa bañ a jox dara te kooku dana dellu si, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que Macha Allah, li ngay wax moom am na solo daal, macha Allah.
Waaw. Waaw, dañ ko xam rek, dañ ko xam
moom ba pare doon na ko itam. Ñu waxtaan itam ci wàllum tukki, ñoo xamante ne dañoo nekk fii bëgg am ay këyit bëgg a dem, wala ñoo xamante ne ñu ngi bitim réew bëgg a ñibbisi itam.
D'accord, damay wax toujours ne ñaanu kayit ci kayit laa koy def.
D'accord.
Ñaanu kayit ci kayit laa koy def.
Ci kayit.
Waaw. Su Yàlla dogalee ci kàttanam ak mbaaxam ba ma xoolal la ba xam sa mbir.
Dëgg la.
Li ma lay defal, bu ma la génnelee sa sarax, li may def ci kayit, génnee ko sarxe ko, dama koy saraxit koo xam ne bindkat la.
Dëgg la.
Waaye soo ko joxee bindkat, incha Allahu rabbi, buy teg loxo bi ci bind ci kayit bi, ne kun bismillahi, faw yow sa ñaan nangu.
Est-ce que
Kenn mënu ci dara, te kayit faaw ñu bind ci.
Dëgg la.
Waaw, boo ko joxee bindkat, faaw mu bind ci. Waaw, te waaye bu ci teg loxoom di bind rek, yow moom foo ma ndax itam kayit kii wuti kayit lan la soxla pour ñu signal ko?
Dëgg la.
Dañ koy signé ci kàttanu Yàlla. Tey xanaa xamuloon tey koo xam ne sax Yàlla daf ko nattoo mu dem bitim réew, moo xam ñi nga xam ne dañuy jéngu ci wàllu football.
Dëgg la.
Wala ci wàllu beneen mbir, nga bëgg ñu signé defal la signature. Fii laay toog, boo demee ne ma bis sàngam laay dem, boo demee dañ lay signal ci kàttanu Yàlla.
Même sax boo fa demee tamit bëgg liggéey tamit.
Dama ne la, képp ku bëgg signature fi béréb buñ la signal tamu jafe, fexeel ba jokkoo ak man, dama koy def ci kàttanu Yàlla, te fi ma toog laay toog, te du ma la jox dara.
Dëgg la. Def ko saa si itam mu.
Du ma la jox dara, du ma la jox, déggul, du ma la jox dara.
Est-ce que
Waaw, du ma la jox dara. Fii laay toog, fii laay toog def li may def, ñu signé ko ci kàttanu Yàlla. Baatin man lépp, baatin moo man lépp.
Baatin daal
moo man lépp ci àdduna, ndax àdduna lépp baatin ci baatin lay dox. Àdduna daray saayir amu ci dara, amul daray saayir, lépp ci baatin lay dox.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah, am na solo, am na solo sëñ Abdul. Ñu waxtaan ci ñoo xamante ni dañuy tux wala ñoo xamante ni dañuy naan, voilà, loolu noonu ci boppam, loolu noonu, est-ce que yow nit ki bu ñëwee ci yow di nga ko si jàppale?
Ok, jërëjëf. Dama wax ne képp kuy tux wala kuy naan, Waaw, wala muy def lépp lu bon lu mu ci mën a doon, incha Allah rabbi, bu moom ci jëm boppam bu ñëwee toog, li ma koy defal, su ma ko defalee pare, fii mu toog la koy bàyyi, du ko yóbbaale.
def jëf yu bon daal. Du ko yóbbaale.
Su fekkee dafa nekk fu sori, bitim réew wala fu mu mën a nekk, li ma lay yóbbante su ma la ko joxee, boo ko naanee, da nga koy bàyyi incha Allah rabbi fi saase.
Ci saasi.
Waaw, nekkul loo xam ne da nga koy def di dem di dem di dem di dem, déedéet, da nga koy def rek gis ko incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Mais ko yow daal bokkoo nit ñoo xam ne dañuy naan 5 jours lay duré.
Non, déedéet, man samay traité man, déedéet, man samay traitement am lu mu ci doon lii dañ koy bu dañee dañ na. Donc looy dem jëmale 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 betekete, loolu fam lu nekk ci moom pour mu dañ. Boo ko naanee léegi mu dañ.
Mu dañ saa si.
Waaw, ko naanee léegi mu dañ.
Naan ko waxtu bi léegi mu jeex nag, mais dañu waxtaan ci wàllum accident yi bëri fii ak ñi nga xamante ni di agressé gars yi itam, loolu la moo ko waral, loolu noonu jëf ju bon loolu itam?
Waaw, xam nga àdduna yëpp boo ko gisee, jafe-jafe yu bari yi di am. Ma delluwaat ci gannaaw tuuti rek. Doomu aadama yi seen jëm bopp ñoo delloo, ñoo desee delloo sunu borom mi njukkal. Moom gi nu Yàlla moom, faw ñu delloo Yàlla sunu bopp. Waaye gis nga, saa bu ñu delloowul Yàlla sunu bopp, ala kulli xaal, duñu xam fan la ñuy mujj ëllëg. Suñu ko maanaam njëlbeen bu rafetee it, sunu mujj du rafet. Ndax Yàlla du moroom. Yàlla moom képp mooy Yàlla. Ku dul moom rek, ku dul moom rek doo moom. Kon nag nit ñi bu ñu fexee gën a góorgóorlu, delloowaat sunu bopp ci sunu borom, yii yëpp du am. Waaw, dëgg la nag, damay wax ne képp koo xam ne mi ngi jël lu mu moomul, dafa yàkkamti wërsëgam ne mu toogoon jot ci.
Dëgg la.
Képp koo xam ne itam Yàlla nattoo na la ngay nekk di këf yëfi jàmbur ak kum mën a doon, Ak foo ko defee.
Dëgg la.
Ñàkk xam li ngay def rek. Waaye mën nga këf ba pare départ accident.
Dëgg la.
Waaye am na loo xam ne su ma la ko defalee ci sa alal, kenn du ko fab. Mbaa bu ko fab, li fekk mu koy delloo si dootu dem àll.
Dëgg la.
Dootu dem duus mukk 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 mukk.
Est-ce que
Wallaay li ma la jox su ma la ko joxee nga def, boo ko defoon sa poche bi tey jii, Demal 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 ñu jël ko.
Ñu jël ko.
Waaw, muy dama ne la muy téléphone muy lu mën a doon.
Dëgg la.
Su ma la ci defaree li ma la ci defaral, bàyyi ko fii muy tege, kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Waaw, kenn mënu ci dara. Bu doon ci xaalis nga ko def nga teg ko fii, li ma la jox boo ko defoon ci sa magasin tey jii, kenn du fa dugg ngir luubal ko. Boo ko bàyyi ko nii nga bañ koo tëj. Xam nga nit nag day fonk alalam, ndax kii ñëw ngir jël sa alal dafa def ay yëf ngir jël sa alal.
Dëgg la.
Dafa ñaanlu laal. Am na nit ñoo xam ne dañuy ñëw jox la ay yëf nga jëfandikoo ko, nga dem.
Dëgg la.
Waaw, nga jël ay yëf jëfandikoo ko dem sa yoon. Loolu nag boo ko defee, ah, man nga lor ay nit, ndax yow mi ko def, yow sëriñ bi nga xam ne yow yaa ñaan ngir kii lu mu jël mu nangi faawa.
Dëgg la.
Yow sëriñ boobu waat xamal ne bokk nga ci
jëf ju bon
ci jëf ju bon jooju. Kon képp koo xam ne yaa ngi dimbali ñooñu, yow yaay ndeyi sàcc.
Dëgg la.
Te it maa ngi wax ne ñu mel noonu suñ leen jàppatee, sëriñ ba leen doon ñaanal nañ ko jàpp ñoom téye, ndax sàcc la comme ñoom.
Est-ce que
Waaw, bépp sëriñ buy làq sàcc, sàcc nga. Waaw, bépp sëriñ buy làq sàcc rek Sàcc la.
sàcc la.
Kon saa bu ñu jàppee sàcc bi, nañ jëli sëriñ bi ñu ñëw jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi tëj.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax li baax ci réew mi li ci ëpp sëriñ see koy def, waaye lu bon li ci réew mi li ci ëpp ëpp itam sëriñ si ñoo koy def. Ba bu ñu koy tuddoo woo, ndax sëriñ dëgg du def lu bon.
Dëgg la.
Waaye ñi koy tuddoo woo ñoo koy def.
Dëgg la.
Waaw, kon nañu gën a góorgóor lu baax, jëlaat suñu xel yi delloo ko ci suñu borom, te mooy ndi ko jëf yu bon yi ñuy def.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Cheikh Abdou Lahad Kéemaan, ñu lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di la bàyyi nga tàggatoo moo ko internet yi.
Ok, jërëjëf. Maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan, di leen am mbégte yéen baax ci OFT gi ngeen am, ndax Nit ñu baax ngeen, sonn ngeen itam, daj ngeen ay coono itam avant ngeen di egsi ñuy bokk di toog.
Dëgg la.
Waaye lépp rek ñu xam ne bëgg lu baax ak bëgg a yee njaboot gi ñëpp, doomu aadama yi, kenn ku nekk xam fi muy teg tànkam, moo sabab loolu. Kon ñoo ngi leen di ñaanal baax, Yàlla sàmm leen, taxaw leen, seen kër gi fi ngeen bëgg mu yegg fa, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Ndax macha Allah yéen a ngi gindi doomu aadama yi, waaye tey itam nag yéen a ngi ci yoon daal. Kon nag ca kaw ca kanam rek.
Merci beaucoup.
Incha allahu rabbi.
Jaajëf.
Ok, jërëjëf.